Maa ngi tudd Adama Sarr, nekk si Twyford. Tey nag liggéeykatu Twyford yi dañoo am lu leen métti, lu leen naqari, loo xam ne mën nañ ko tuddee saaga. Ndax condition yi ñuy liggéeyee fii dafa jéggi fii nii entreprise bi ñun siin lañ nekk, ndax loi si naa wax mooy daw fii nii, jaay ñu doole ci condition yoo xam ne teguwul ci législation Sénégal. Looloo am fii ci Twyford. Tey nag ci 20 avril bi xëyee dañoo constaté ne délégué yi nga xam ne ñoon ñoo yoroon suñuy kàddu, ñun ñu fal leen ci anam yu légal, anam yoo xam ne noonu la ko yoon sax rek, un nombre de 18 délégués ñu arrêté seen contrat. Ci yenn motif? Waxuñu ci yenn motif, ndax ñoom dañoo ñooy travailler à ce que ñu dem grève wala dara, te délégué du ci yoon loo xam inspecteur moo ko sànne. Liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk waa voté ci anam yu leer. Buñ ci jógee nag, mooy délégué yi dañoo fii loo xam ne maanaam ñun employé suñu condition bu demee ba xaw a amee grâce à ñoom, mais chinois yi fi nekk maanaam jël suñu àq ak suñu yelleef, ñooñu dañ leen arrangé. Li ñu def tey, maanaam arrêté contrat bi ñu def tey, mën naa ko defee maanaam saa toroxal leen def génne par la force, te seen heure wàcc sa jot, mais ñu génne leen bi par la force, andi fi les xat leen ba ñëw génn. Ñun nag lu ñuy wax, tant que ñoom jëlaatuñu délégué yoo ñoo jël si mag di syndicat fii ci Twyford ñi nga xam ne ñun travailleurs yi nekk production, ñun ñëpp entrepôt ci lañ adhéré. Tant que ñu leen duñ ci ñun comme lii nii duñ ci arrière, maanaam ñun dootuñu liggéeyaat, dootuñu liggéeyaat tant que jëlatuñ leen. Jaral nañu ñëpp lem suñuy bagage, dem toog suñu kër, dem def leneen, jaral nañ ko. Man nag li ma yaakaar mooy Sénégal amul yoon, ndax lii yëpp ñàkk maanaam respecté Sénégal yi la. Suñu njiit yi mën naa wax ne respecté wuñu bali Sénégal yi ñu leen di toroxal, te dañuy wax loi dem dafa am ba pare, dafa am ba pare, dañ ko war a conserver, protéger ko, mais emploi am déjà protéger wu, ndax fii chaque jour dinañ fi licencier plus de 10 personnes, dinañ fi licencier plus de 10 personnes, daqale anam yoo xam ne xamul lan la kenn mu équipe. Ñun nag lu ñu nar mooy comme ni ma ko waxee sànq, bu ñu jógee bu jëluñu suñu délégué, ñun duñu liggéey. Ñun nag violence def, ndax ñoom dinañ fi lésion, mais ñun fusion dañoo def mouvement d'humeur, kontaan nañu ci ni ñuy liggéeyee. Ñun ñu bàyyi seen liggéey, tegal leen seen bagage, tegal leen seen matériel, bàyyi leen seen kaw, ñu génn ndànk dem suñu yoon. Mais andi nañ fi lésion, topp ñu xoqatal liggéey, tiital leen. Buñ ci jógee nag, maanaam dañuy ñëw rek, maanaam lii nii li mu ñu jaral mooy détermination complète, duñ ci arrière ba fu mu yem neex. Loolu ñoom chinois yi ak seen ak délégué yi xam ne ñoo leen di conseillé à ce que ñuy toroxal Sénégalais, di leen tiital, ñoom ko xam duñ ci arrière. Li jàpp def mooy dootuñu liggéey biir Twyford jël suñu tant que jëluñu suñu délégué yi dugal leen si biir, ndax ñoom ay la dañoo promettre liggéeykat yi yokk salaire, mais dañoo gis ne dara mën naa la wax ne loolu daal 3000 francs prime de situation loolu lañ def.
De risque li ñu yokk boo ko xayma kii nga xam ne guddi gi day def 13 heures de temps, bëccëg yaa ngi def 11 heures de temps, mais guddi gi da ngay def 13 heures de temps. Li am fii naa amul benn àdduna bi wala amul Sénégal, ndax liggéeykat yi li ñuy dund fii ñi fii bu corona ñëwee dañu protéger Sénégalais yi ñuy dee, bàyyi Sénégalais yi du ñu leen jox matériel bu baax. Pare lu ñuy jël mooy ñoo ñax nax daal, ndax da leen di jox ay ordre mais ñoom duñ ko respecté.
Contrat yi ñu waxoon dafa war a jeex te da ngeen ko signé waat wala?
Ay na jeex mu bokk ci ñi délégué yi seen contrat yi jeex, mais li tax ñoom ñu arrêté seen contrat nekkul ne maanaam rek, mais li fi délégué yi xeex ba liggéey am, loolu lañ bëgg, loolu lañ contrat délégué kon renouvelé ak ñu boole leen toroxal leen, saaga leen, dàq leen, ndax lii tey mën naa jàppee sax ko.
Lu war condition yi baaxul.
Bon, bi condition yi dañoo jotoon a waxtaan ak ñoom, trouvé doon na consensus ne ñoom dinañ yokk, moo tax stabilité ñëwaat ci entreprise bi, liggéey bi continuer ni mu demee woon.
Loolee dara amu ci.
Mais loolu dañ ne c'est insignifiant, te am na loo xam ne ba léegi suñu wàllu matériel respecté wuñ ci dara. Tey jii ba ñu xamee ne dañuy tax délégué ñu xam mouvement di mën a am ci lañ ñu neexal di 10 000 francs ci salaire yi, insignifiant. 12 heures temps chaque jour, 12 heures temps ngay liggéey, matin kii, matin soir am mënuñu sax am 100 000 francs, 100 000 francs sax doo ko am.